Asalaamaaleykum. Tey ci alxames gi ñu ne ci suba si, dama def vidéo bi pour vraiment wax suma solidarité ak président wu Pastef Ousmane Sonko mi nga xam ne ma nga jëm ci àtte ca procès ba nga xam ne moom la am ak ministre Mame Mbaye Niang. Di wax ne procès bi amul benn sens. Procès boo xam ne bi li ko wundu rek mooy président Macky Sall di jéem a éliminer ay candidats pour élection présidentielle bu 2024, élection ba nga xam ne moom ca boppam président Macky Sall munu cee bokk, waru cee bokk, ndax noonu la ko constitution bi waxee. Kon lii nga xam ne lii mooy procès bi amul bopp amul genn, ci ay wax yoo xam ne yii kenn mënu cee tere nit nga war a mën a nekk candidat élection présidentielle février 2024, élection bi nga xam ne moom président Macky Sall waru cee bokk. Kon tey loolu la ñu jàpp ne procès bi la ko wundu ak li ko tax a jóg mooy condamnation boo xam ne day tere président wu Pastef doon candidat. Démocratie nag bu ñu koy wax mooy képp koo xam ne remplir nga conditions yi ci at ak ci parrainage ak ci caution, war ngaa mën a nekk candidat. Waaye nii nga xam ne moomu la ko président Macky Sall jógale mooy képp koo xam ne kii rek mën nga koo tere mu doonaat président ci février 2024, dana la fexeel génne la ci élection bi. Bu ko defee moom mu dal di def li nga xam ne constitution bi mayu ko ko, mooy doon candidat moom kenn. Kon loolu it waruñu ko nangu. Képp kuy démocrate ci réew mi waroo ko nangu, ndax élection nag ñëppay bokk, Sénégalais yi tànn ka leen neex. Lii it aussi ñu woo ci suñu kilifa diine yi. Suñu kilifa diine yi ñu ngi leen ci woo, këru diine yépp ñu ngi leen ci woo, ñu wax ak président Macky Sall pour vraiment mu delloo si xelam, bàyyi nit ñi nu dem ci ay élection ni nu ko bàyyee woon moom mu dem ci ay élection 2012. Bu ko defee Sénégalais yi tànn ki nga xam ne moom la ñu bëgg a fal. Kon tey jii ci alxames gi maa ngi ci wax sama solidarité ak président wu Pastef Ousmane Sonko. Voilà, ne juge yi aussi nañu def li nga xam ne moom la yoon maye, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Amul benn condamnation yoo xam ne war nañ ko ci am ci ay waxu politique, ci ay jogante politique. Loolu daal mooy li nga xam ne bëggoon naa ko wax tey ci suba si ci alxames gi. Voilà, di exprimer sama solidarité Ousmane Sonko, di wax aussi kilifa diine yi nañu wax ak président Macky Sall lii yëpp mu teg ko ci suuf, ndax tension bi tey ci suba xale yi jàngiwuñu, policiers yaa ngi ci mbedd mi. Ñoom it ñu xam ne policier wu askan wi lañu. Waaw, nanu gën a protéger askan wi, loolu la ñuy xaar ci ñoom. Sunu kilifa diine yi ñu yëkkati seen kàddu te ñam mu gën a gaawee wax ak président Macky Sall mu teg lépp ci suuf, Sénégal delluwaat ci jàmm, ndax tension bi bëri nañ. Tey ci suba kenn liggéeyiwul, kenn jàngiwut fii ci Ndakaaru en tout cas. Bu ko defee ñoom ñu wax ak moom mu teg lépp ci suuf, bu février jotee mu organiser ay élection, moom waru cee bokk. Bu ko defee Sénégalais yi tànn ki leen neex. Voilà, loolu daal moom doon message bi nga xam ne bëggoon naa ko wax tey jii ci alxames gi 16 mars 2023. Jërëjëf.